Pour man, déclaration patrimoine bi Ousmane Sonko def war na tax képp ku jàppoon Sonko te am ndimbalu suñu Borom da koy bàyyi. Ousmane Sonko nee na lépp lu mu am ci alal ci àdduna bi fi mu toll nii, boo dajalee ay biens yëpp, nee na 4 millions la. Waxuma 4 milliards de, 4 millions la de francs CFA. 4 millions xawma 4 millions 500 de francs CFA. Ousmane Sonko nee na dundam bi yëpp li mu ci am, bi muy def déclaration, nee na 4 millions 500. Ca waa ji, lii bu dul fen lan la? Ousmane Sonko, 8 milliards waa Bakel, 5 milliards ndambaayu seen booy yi waa Pastef yi. Ousmane Sonko, 1 milliard 770 millions nga doon jot chaque trimestre, 1 milliard 770 millions, ba da nga doon laaj rallonge. Am na ñu naan chaque mois la, am na ñu naan chaque trimestre la. 1 milliard 770 millions da nga koy jot lu ëpp juróomi yoon ci at bi, nga toog 2 at ak ay weer yu teg. 1 milliard 770 millions, te bi ngay jug primature, ki la remplacé fekk fa 1 euro. Xaalisu ASER bi, milliardu ASER bi, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mën nañ ko wax, ay milliards ci yow sa baat, ay kër, ay immeuble, ay terrain yu gars yi di wax, ma jàmbal yi mu nekk di wax. Ousmane Sonko, yow la ñu wax defal sa déclaration de patrimoine, nga ne 4 millions 500 mille francs nga dese. Ku dëggu, ku dëggu, ku nekk Pastef, bi Sonko defee déclaration waratoo fa nekk. Billahi wallahi wal kitaabi, Sonko mooy malheur pour Sénégal, parce que nit ku lëndëm a ngi nii, nit ku jubadi mu ngi nii. Barki Cheikh Ibrahim, nit ku jubadi mu ngi nii, mais aussi nit ku dangereux mu ngi nii, parce que si 4 millions 500 yi Sonko wax, am na si ay booy pastefien ak ay grand pastefien yoo xam ne mën nañ jël seen loxo teg ko si Alxuraanul Karim ne Sonko li mu wax mooy dëgg. Allahu akbar! 4 millions 500 la Ousmane Sonko am. Sonko, Sonko, xalaatal Yàlla suñu Borom, xalaatal Yàlla suñu Borom. Ousmane Sonko, Sonko, tooñ nga Sénégalais yi, tooñ nga ñi gaañu, tooñ nga ñi génn àdduna. Sonko, Sonko, xeexloo nga booy yi ba ñu dee. Sonko, tas nga suñu famille, suñu mbokk yi, tax nga mag bàyyi rakk, tax nga yaay bàyyi papa, tax nga mag rey rakk, tax nga sëy yu bëri tas, tax nga suñu xarit yu ñu amoon ñëpp ay problème am, tax nga suñu relation yi amoon ak nit ñi ñëpp yàqu, tax nga imaam yu bëri tey mat mënatuñu xutba, mënatuñu wax, tax nga ay nit yu amoon valeur léegi mujj nekk ay merde, tax nga ay nit yu jàmbaar yoo xam ne biñ la xamee dañoo mujj nekk yambar, tax nga ay boroom xam-xam yu bëri yoo xam ne biñ la côtoyé xamatuñu dara. Mais Sonko, tax nga ay autorité yu amoon cër ci dëkk bi, bi ñu rallié wu sa cause mujj nekk ay merde. Sonko, tax nga ay nit yu amoon xam-xam, ay nit yu amoon valeur, ay nit yu crédible, ay nit yu crédible yu gars yi respecté woon, yow tax nga ñooñu jël seen bopp yi, jël seen xam-xam yi, génnee ko sol si ay déchets. Lépp lu baax lu amoon Sénégal yàq nga ko. Billahi wallahi taala, ni ma leeree na Sonko mënul defar ngundu, mënul Sénégalais yi dara. Billahi wallahi, bu ma ko sama àjjana leeroon ma dee dama àjjana. Ñi ànd ak Sonko, dama ne lii du neen. Barki Mawlana Cheikh Ibrahim, ñi ànd ak Sonko du neen, billahi du neen. Barki Alxuraan, lii mënul nekk neen, parce que commencé na sax yéen seen bracelet yéen kese koy takk, Sonko du ko takk te bàyyiwu leen ci xel. Seen bracelet yéen kese koy takk, dañ ko bëgg a jox publiquement, mu taxaw ne jëluma. Barki Alaaji Ibrahima Niass, nañ dem. Pour man, déclaration patrimoine bi Ousmane Sonko def war na tax képp ku jàppoon Sonko te am ndimbalu suñu Borom da koy bàyyi. Ousmane Sonko nee na lépp lu mu am ci alal ci àdduna bi fi mu toll nii, boo dajalee ay biens yëpp, nee na 4 millions la. Waxuma 4 milliards de, 4 millions la de francs CFA. 4 millions xawma 4 millions 500 de francs CFA. Ousmane Sonko nee na dundam bi yépp li mu ci am, bi muy def déclaration, nee na 4 millions 500. Ca waa ji, lii bu dul fen lan la? Ousmane Sonko, 8 milliards waa Bakel, 5 milliards ndambaayu seen booy yi waa Pastef yi. Ousmane Sonko, 1 milliard 770 millions nga doon jot chaque trimestre, 1 milliard 770 millions ba da nga doon laaj rallonge. Am na ñu naan chaque mois la, am na ñu naan chaque trimestre la. 1 milliard 770 millions, da nga koy jot lu ëpp juróomi yoon ci at bi. Nga toog 2 at ak ay weer yu teg 1 milliard 770 millions. Te bi ngay jug primature, ki la remplacé fekk fa 1 euro. Xaalisu ASER bi, milliardu ASER bi ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mën nañ ko wax, ay milliards si yow sa baat, ay kër, ay immeuble, ay terrain yu gars yi di wax, ma jàmbal yi mu nekk di wax. Ousmane Sonko, yow la ñu wax defal sa déclaration de patrimoine, nga ne 4 millions 500 mille francs nga dese. Ku dëggu, ku dëggu, ku nekk Pastef bi Sonko defee déclaration waratoo fa nekk. Billahi wallahi wal kitaabi, Sonko mooy malheur pour Sénégal, parce que nit ku lëndëm a ngi nii, nit ku jubadi mu ngi nii. Barki Cheikh Ibrahim, nit ku jubadi mu ngi nii, mais aussi nit ku dangereux mu ngi nii. Parce que si 4 millions 500 yi Sonko wax, am na si ay booy pastefien ak ay grand pastefien yoo xam ne mën nañ jël seen loxo teg ko si Alxuraanul Karim ne Sonko li mu wax mooy dëgg. Allahu akbar. 4 millions 500 la Ousmane Sonko am. Sonko, Sonko, xalaatal Yàlla suñu borom, xalaatal Yàlla suñu borom. Ousmane Sonko, Sonko, tooñ nga Sénégalais yi, tooñ nga ñi gaañu, tooñ nga ñi génn àdduna. Sonko, Sonko, xeexloo nga booy yi ba ñu dee. Sonko, tas nga suñu famille, suñu mbokk yi, tax nga mag bàyyi rakk, tax nga yaay bàyyi papa, tax nga mag rey rakk, tax nga sëy yu bëri tas, tax nga suñu xarit yu ñu amoon yëpp ay problème am, tax nga suñu relation yi amoon ak nit ñi ñëpp yàqu, tax nga imaam yu bëri tey mat mënatuñu xutba, mënatuñu wax, tax nga ay nit yu amoon valeur léegi mujj nekk ay merde, tax nga ay nit yu jàmbaar yoo xam ne biñ la xamee dañoo mujj nekk yambar, tax nga ay boroom xam-xam yu bëri yoo xam ne biñ la côtoyé xamatuñu dara. Mais Sonko, tax nga ay autorité yu amoon cër si dëkk bi, bi ñu rallié wu sa cause mujj nekk ay merde. Sonko, tax nga ay nit yu amoon xam-xam, ay nit yu amoon valeur, ay nit yu crédible, ay nit yu crédible yu gars yi respecté woon. Yow tax nga ñooñu jël seen bopp yi, jël seen xam-xam yi, génnee ko sol si ay déchets. Lépp lu baax lu amoon Sénégal yàq nga ko. Billahi wallahi taala, ni ma leeree na Sonko mënul defar ngundu, mënulul Sénégalais yi dara. Billahi wallahi, bu ma ko sama àjjana leeroon ma dee dama àjjana. Ñi ànd ak Sonko, dama ne lii du neen. Barki Mawlana Cheikh Ibrahim, ñi ànd ak Sonko du neen, billahi du neen. Barki Alxuraan, lii mënul nekk neen. Parce que commencé na sax yéen seen bracelet yéen kese koy takk, Sonko du ko takk te bàyyiwu leen ci xel. Seen bracelet yéen kese koy takk, dañ ko bëgg a jox publiquement, mu taxaw ne jëluma. Barki Alaaji Ibrahima Niass, nañ dem.